Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Fi ñuy commencé information yi mooy diggante Iran ak États-Unis. Donc bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu ministre secrétaire d'État américain bu bii di Marco Rubio, moom dafa déclaré si conférence bi am fële sa Munich, muy lu jëm si wàllu sécurité, te ñoom waa OTAN ñu daje fa. Dafa xam ne ni Trump war na amal ak ndaje ak leader de la révolution si fan yi nii. Nee na bu fekkee ni ndaje mi yàquwul, loolu dina am. Donc nee na nag États-Unis am na yaakaar que ni daal dana am ak accord ak waa Iran si prochaine réunion bi nga xamante ni war na am. Nee na daal mbir yi ni muy doxee nii mën na progrès ba nekk réalité. Maanaam daal ñu am nañ yaakaar que ni daal dinañ signer accord diggante Iran ak États-Unis. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Donc analyse bi nga xamante ni journal bi def na ko si situation actuelle diggante Iran ak États-Unis, nee na Amérique ba léegi frappé wul Iran, aussi tamit joxewul benn sens pour waxtaan yi, ndax nee na Iran, ñoom États-Unis dañuy ragal ay millions de victimes am foofu sa Iran ak réew arabe yi. Donc neen loolu daal moom moo tax États-Unis ba léegi frappé wul Iran, aussi tamit frappé wu ko maanaam amalu ko frappe nucléaire. Nee daal ba léegi li la fait que frappé wu ko ay missile, frappé ko aussi tamit bombe nucléaire, c'est parce que États-Unis dafay hésiter que ni daal bu ko defee ay millions de victimes dinañ dee si ay doomu Iran ak ay réewu arabe yi nekk si zone Moyen-Orient bi. Donc information yi li mu xamle mooy que ni Iran dafa xamle ni bu fekkee ni américains yi amal nañu frappe nucléaire, ñoom dinañu amal guerre si suufu États-Unis ak suufu Europe, te bu boobaa du doon guerre face à face, mais guerre chimique lay doon, te dana am benn épidémie boo xamante ni daal li muy rey si nit dana mooy ëpp li nucléaire di rey. Donc loolu la journal bi xam ne. Donc régime bu iranien bi ñoom loolu la ñu xamle que ni daal ñoom régime Iran bi lu ñu xamle mooy que ni ñoom benn da bu nu dañuy nekk benn, wala maanaam ñoom ñëpp maanaam dañuy ànd, États-Unis ak waa Iran ak yëpp, maanaam dañuy ànd di dundandoo ñoom ak waa États-Unis ak Israël, wala rek ñu àndandoo demandoo. Donc ñoom Iran loolu la ñu xamle, ndaxte nen actuellement nii daal ñoom Iran ñoo ngi teg ay valise yoo xamante ni daal buñ ko valise yi buñ ko ubbee daal amaana ñiy dee si àdduna bi dana bare. Donc mu nekk benn stratégie boo xamante ni stratégie bu dangereux la si bu nu duggee si benn guerre diggante États-Unis ak Iran. Donc neen nag menaces yi nag ba léegi mi ngi wéy lu si côté Israël ak ba Israël ba léegi. Nee na menaces yi si Israël ba léegi mi ngi wéy pour lancer ay frappe nucléaire contre Iran si suufu Iran. Te loolu bu ko defee ñoom Israël ay millions de humains si àdduna bi amaana mën nañ ci perte seen dund, ndax comme ni ko journal bi xamle rek que ni Iran pare na pour xeex ak États-Unis si suufu États-Unis, xeex ak Europe si suufu Europe. Te bu boobaa du doon guerre face à face lay du doon guerre face à face, mais guerre épidémie lay doon. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Russie neenu Vladimir Poutine moom moo ko xamle, nee na amul njaaxle que ni Iran am na loo xamante ni dana ko mën a défendre boppam, dina ko mën a défendre moom gi nga xamante ni moom la moom boppam. Aussi tamit am na doole joo xamante ni mën na garantir sécurité réewam. Donc mu tombeek bi ñu toll si benn situation actuelle boo xamante ni daal nee na tension am na si Moyen-Orient bi. Loolu la président russe Vladimir Poutine xam ne. Aussi tamit si message bi mu jàllale, nee na mi ngi si félicité aussi tamit di adressé président iranien bii di Masoud Pezeshkian si occasion 47e anniversaire bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon feete, muy victoire révolution islamique bu Iran, mooy révolution bi nga xamante ni imam Khomeini amoon na ko, dañ ko doon feete fan yi seen 47e birthday. Ba tey bokk na si information yi. Moussa Dione, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Touba Minam, maa ngi lay delloo kontaante bu baax a baax. Donc ñoom waa Kiev, moom Vladimir Zelensky, conférence bi am Munich mu jëm si wàllu jàmm, nee na dafa xamle ni jot na si américains yi benn offre garantie sécurité boo xamante ni 15 at la war a toll. Mais bu nu sukkandikoo si Vladimir Zelensky, nee na moom li mu bëgg daal mooy que ni 15 ans yooyu nga xamante ni américains yi jox nañ ko, dinañ ko garantie sécurité comme, maanaam dinañ ko jox comme garantie sécurité pendant 15 ans. Nee na loolu dafa tuuti. Li mu bëgg daal mooy que ni américains yi yokk jusqu'au mu nekk 30 at wala mu nekk 50 at. Donc nee na moom loolu la bëgg. Nee na nag, nee na aussi tamit position, nee na loolu position boo xamante ni daal américains yi ñoom ñoo ko teg sur Donald Trump, nee na moom moo ko wax. Mais xamle na aussi tamit, xamle na ni aussi tamit si conférence bi am Munich que ni moom président Ukraine xamle na ni daal li mu bëgg mooy que ni beneen waxtaan buy am te mu war a am fële sa Genève, waa Russie nanu changé ñi nga xamante ni ñoom la yabal pour ñu waxtaan ak ñoom. Nee na donc na leen changé. Donc nee na changement bi nag benn signal la boo xamante ni ñoo ngi koy xamal waa Russie. Nee na Russie aussi li mu bëgg daal mooy tardeel décision politique yu majeure yi. Nee na nag ñoo ngi xaar waa Russie pour daal ñu changé ki nga xamante ni moom moo jiite waxtaan yi, waxtaan yi nga xamante war nañ ko amalaat. Maanaam Russie ñi muy yebal, dafa am benn équipe boo xamante ni moom la formé pour ñu yor wàllu waxtaan Ukraine bi seen diggante ak Ukraine ak seen diggante ak Ukraine. Mais léegi ki jiite waxtaan boobu nag, moom adjoint am moom la waa Ukraine bëggoon faat. Bu nu sukkandikoo si ay information nag si waa Russie wax, nennu deewul, waaye daal mi ngi woon ci dund ak dee, mais actuellement mais deewul. Loolu xam ne ñoom waa Russie, ndax am na mbir yoo xamante ni même bu fekkee ni dafa dee tamit dañ koy nëbb, ndaxte loolu stratégie guerre la. Te aussi tamit loolu coup bu rëy la lay doon boo xamante ni waa Ukraine ñoo ko am si kaw Russie. Mais waa Russie ñoom leen xam ne mooy que ni mi ngi woon si diggante dund ak dee, mais mujj nañ ko sauver. Léegi nag kooku nga xamante ni moom moo jiite woon waxtaan yi te ki nu bëggoon rey nekk adjoint am, Vladimir Zelensky nee na kooku nan ko changé, moo équipe bi mu àndal yëpp, ñu indiwaat ñeneen. Donc loolu la xam ne nee nag bu fekkee ni Russie defu ko daal, que ni Russie dafa mel na daal bëggul ñu waxtaan pour jàmm am, waaye daal loolu la teg comme condition moom Vladimir Zelensky. Ba tey bokk na si information yi. Sëñ Babacar Tine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Donc armée américain bi, journal bi dafa xam ne ni daal américains yi ñoom ñoo ngi préparé benn éventuelle campagne militaire pour yokk nekk ga, maanaam nekk gi nga xamante ni ñoo ngi koy nekk foofu si waaxu Moyen-Orient bi. Neen daal maximum dina fa def plusieurs semaines wala rek Donald Trump joxe ndigal si diggante bi. Donc bu nu sukkandikoo si PS, li mu xam ne mooy que ni adduna bi xam nañ bu baax que ni États-Unis parewul pour attaquer Iran. États-Unis leen daal lay def mooy cherche benn jour boo xamante ni dana si mën a jafandu pour dellu, pour armée bi delluwaat fële sa États-Unis.
Mais ñoom pare wuñu pour attaquer Iran. Donc loolu la journal bi, journal PS xamle. Donc ñoom loolu lañu xamle daal. Mais daal li am ba am daal mooy que ni États-Unis am na ay information yu leer biir Iran, le fait que bëgg ko frapper. Aussi tamit États-Unis, est-ce que nekkul day jéem a teg benn stratégie comme stratégie bi mu tegoon fële sa Venezuela, maanaam daal di jéem a convaincre ñi nga xamante ne nii ñoo nekk Iran pour daal ñu wut fa ay ñu nu lëkkaloo comme ni ñu defoon si Venezuela daal. Mais gëw ma ni loolu dina yomba, ndaxte ñoom Iran dañu ñàkk seen gouvernement bi, dañ ko ñàkk, ndaxte Iran ñaari armée la am. Armée bi nga xamante ni moom mooy gérer peuple bi bokk rek armée bi gérer entouru imam Khomeini. Ñooñ ñoom ñoo yor wàllu ñoom ñooñu, ñoom ñooy ñi nga xamante ni daal ñoo bokkoon ci ñi doon xeex révolution islamique bi nga xamante ni moo nekk Iran. Te ñooñu ba léegi nii du ñàkk dina am ñu fa intégré wu. Loolu moo tax Iran am ñaari arme. Moo tax daal loolu pour États-Unis amal am réussir que foofu sa Iran lu jafe lay doon. Moo tax ñoom fenn kese la ñu jàppoon ne mën na nekk, mooy lu jëm si wàllu manifestation yi. Te manifestation yi bi ñu ko defee tamit dafa échoué, te iranien yi génnaat nañu wane ni États-Unis kat li nga bëgg ñun àndunu si tey, àndunu si ëllëg. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom président américain bi di Donald Trump dànkaafu na Vladimir Zelensky que ni que daal daf ko xamal ni que Zelensky bul manqué occasion pour jàmm am. Nee na actuellement nii daal am nga occasion pour ñu signer accord de paix, mais daal li may bañ daal mooy que ni nga orienté mbir mi di ko def règlement de conflit. Donc nee na Zelensky dafa war a gaaw pour que ni Russie daal pare na pour amal ak moom accord. Donc daal dafa war a gaaw nu mu gaawee daal, nu mu gaaw gaaw daal xeeb na ko. Loolu la Donald Trump xamle que ni daal bul rater occasion bi daal pour agir. Loolu la xamle moom Vladimir, moom Donald Trump. Loolu la xamal de Vladimir Zelensky que ni daal jot na, am na occasion pour ñu signer accord de paix. Comme américain yi li ñu ko imposé mooy que ni daal ñu toog fa 15 ans après ñu dem. Mais Donald Trump moom Zelensky 30 wala 50 ans la wax. Mais est-ce que Russie, waa Russie ñoom dina nangu accord boobu loolu ko américain yi proposé? Loolu mooy wax ji. Est-ce que Russie dana ko nangu? Ndaxte Russie dafa ni woon muy am muy États-Unis occidentaux yi du nangu kenn di fa indi say soldats. Boo ko fa indee tamit dañ lay jàppe comme benn cible bu légitime, ah dañ lay bombarder. Mais waa Russie gisaguma benn xibaar boo xamante ni daal war nañ ni loolu américain yi wax dona loo wax Zelensky ànd na si. Mais Zelensky tamit man li ma gis ba gis mooy que ni loolu bu ko amoon jël. Ñoom américains yi tey bu ñu demoon ba teg seen base foofu sa Ukraine, gëm naa ne duñ fa génnaat, ndaxte Donald Trump mi dafay dem toogu fi, keneen mën na ñëw nekk ku radical koo xamante ni occasion la États-Unis samp base Ukraine, te loolu la Russie doon bañ ba mu waral guerre bii nii. Ndaxte OTAN bu fa sampee base am mooy que ni te États-Unis su OTAN la bokk. Moo tax Russie bëggul kenn koo xamante ni da nga bokk OTAN di samp sa base foofu sa Ukraine, ndaxte boobaa da nga koy li gaay naan tajassus, maanaam yëddu boobu moom la kii di bañ, moom la Russie di bañ. Moo tax ma ni Russie est-ce que dina ko nangu? Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Modou Cissé maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay rafetlu ànd bi, di jaajëfal aussi sëñ Saliou Thioub, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc chef de diplomate Russie bi Sergei Lavrov dafa dëggal que ni position bi nga xamante ni arme nucléaire ñoom Corée du Nord defar nañ ko lu jëm si wàllu Corée du Nord defar nañ ko lu jëm si wàllu arme nucléaire noonu neen loolu dafa nekk loo xamante ni lu baax la si seen sécurité. Mais bu ñu sukkandikoo si moom, neen statut bi nga xamante ni moom la nucléaire am mooy que ni daal da ngay am sa sécurité bu wóor.
Ba tax neen daal, nee na ñoom waa Russie jàppale nañu bu baax waa Corée du Nord, muy lu jëm si wàllu bloqué bépp tentative sanction boo xamante ni sanction yu sévère la te Conseil sécurité bu Nations Unies doon ko amal. Nee na ñoom ñoo ko bloqué ba sanction yooyu antuwul. Mën nañ wax ni États-Unis moom Israël lan ko jàppe comme doomam, waaye Russie tamit Corée du Nord la ñuy jàppe comme doomam. Accord yi mu signé Corée du Nord, amul benn réew boo xamante ni Russie signé na ko ak moom. Waaye ñaari dëkk yi nag dafa yàgg, dafa yàgg, ndaxte Russie yàgg na jàppale Corée du Nord, muy guerre bi mu doon amal ak waa Corée du Sud. Mën na ak États-Unis doon jàppale Corée du Sud, ñoom waa Russie ñoo doon jàppale Corée du Nord, ba tax ñu mujj leen atte daal xaaj ci réew mi. Ba tey bokk na si information yi, c'est Moustapha Tine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye Niass, di jaajëfal gars yi kër yeeg yëpp, ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax. Donc journal bi dafa xam ne ni États-Unis mi ngi renforcer benn base boo xam base secret la nekk si biir état biir Arabie Saoudi. Donc image satellite yu chinois yi ñoom ñoo ko génne. Benn si société chinois bi naan Misa Vision moo révélé que ni daal États-Unis am na benn base boo xamante ni base buy jàppale logistique américain yi la. Maanaam day jàppale lu si, maanaam dina jàppale américain lu jëm si wàllu logistique. Aussi tamit nee na base bi mi ngi nekk si dëkk bi naan Yanbu. Yanbu mi ngi fële si Arabie Saoudi. Nee na lan moo waral base boobu nekk base bu stratégique? Donc nee na base boobu, nee na ginnaaw bi ñu fa amalee ay photo yu bëree, jëlee satellite bi, ginnaaw bi ñu fa jëlee photo yu bëre, nee na base boobu dañ ko defar pour mu nekk benn base boo xamante ni base u làqukaay la pour stocku munition américain yi. Maanaam dañ fa denc ay munitions yu bëri. Aussi tamit benn zone boo xamante ni nii daal dañ ko defar ay infrastructure logistique. Aussi tamit defar nañ fa benn quartier pour personnel militaire u américain yi, mooy américain, mooy personnel militaire yu mag yi. Nee na am na benn quartier boo xamante ni ñoom lañ fa def. Donc nekk na base boo xamante ne base la boo xamante ni États-Unis daf ko doon nëbb, mu nekk si dëkk buñ naan Yanbu biir Arabie Saoudi. Donc nee na base boobu yenn missile Iran yi tey bu fa doon ñëw, amaana mën nañ ko intercepter, mooy missile moyen portée yi. Nee na base bi aussi mi ngi si côté mer Rouge bi. Position géographique am mi ngi placé si hors porte efficace nombre système missile moyen portée yu Iran yi. Nee na pour mu buñ ko bu fa état bu ko Iran dóoree foofu, pour mu nekk lu efficace daal, amal fa yàqu-yàqu lu jafe lay doon. Donc nee na plan B États-Unis boobu, États-Unis dafa teg benn plan B boo xamante ni daal au cas bu fekkee dafa am conflit bu rëy boo xamante ni am na si région bi, mu nekk benn base alternative temporaire numéro 1. Donc nee na pour force armée américain yi daal, nee na pour bu fekkee ni dafa am conflit bu rëy, mu nekk benn base benn alternative temporaire numéro 1 pour force américain yi, bu fekkee ni maanaam bu fekkee ni conflit bu mag dafa am. Donc installation yooyu, nee na installation yi ñoo ngi ko amal, ne ñoo ngi ko amal aussi, amal nañ ko si côté l'est bu Qatar ak Bahreïn. Nee na genre kii yooyu amal nañ ko foofu tamit côté l'est bu Qatar ak Bahreïn. Donc nee na état nee na dañ utiliser données satellites yi chinois yi pour surveiller infrastructure américain yëpp nga xamante ñoo ngi si biir Moyen-Orient bi, étape par étape. Donc pour daal ñu bañ a bett Iran. Donc États-Unis nag mi ngi préparé secrètement benn scénario bu haute tension si région bu Moyen-Orient bi. Donc neen nag journal bi li ma xam ne mooy que ni ñu bëri ñoo ngi doon yaakaar ni États-Unis mi ngi retrait progressivement base am yi nekk si Moyen-Orient bi, fekk na am na yeneen yu muy samp yoo xamante ni Daf ko nëbb. Ba tey bokk na ci information diggante Corée du Sud ak Corée du Nord, am na benn seytaane bu nekk seen suuf di leen ruuxale wala rek mu nekk lu waa Corée du Sud amal. Donc nee na tension bu am na, tension boo xamante am na seen diggante, mooy que ni waa Corée du Nord dañu menacé triple réponse, maanaam daal fay bu mag boo moytuwul dinañ ko amal bu fekkee ni beneen drone dafa jóge ci Corée du Sud wàcc ci seen kaw, seen territoire. Neen dafa am benn drone surveillant boo xamante ni ñoom Corée du Nord dañ ko wàccee te Corée du Sud la jóge. Pyongyang nag ñoom xamle nañ ni déjà drone bi wàccee nañ ko, drone surveillance la. Weer bi passé nag loolu mbir moom amoon. Donc Corée du Nord ñoom dañ ci kenn si tuumaal mooy Corée du Sud, que ne Corée du Sud daal day amal ay provocation. Waa Corée du Sud nag, mbir mi bi mu amee, ñoom ubbi woon nañu enquête ba arrêté si trois civils yoo xamante ni Corée du Sud lañu bokk, que ni daal dañ leen tuumaal mbir moom nga drone boobu nga xamante ni waa Corée du Nord wàccee nañ ko foofu si Corée du Nord. Dañ tuumaal civil yooyu que ni daal ñoom ñoo amal mbir moomu. Aussi tamit ubbi nañ ci enquête ñoom Corée du Sud. Benn moo instant daal ñoo ngi jéem a seetal seen bopp ba am ñun jot arrêté ni ñooñu ñoo waral mbir moomu. Ba tey bokk na si information yi. Ahmad, sëñ Ahmadou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Baye Niass ak Serigne Babacar Tine. Maa ngi rafetlu bu baax a baax si topp bi. Donc bu nu sukkandikoo si journal Reuters, Reuters dafa xam ne ni troupe américain yi ñoom, troupe américain yi nga xamante ñoo nekk si Moyen-Orient bi dina nekk si danger bu fekkee ni guerre am na diggante Iran ak États-Unis. Donc mooy ñi nekk si Moyen-Orient bi daal risque lay doon suñuy force américain yi. Bu fekkee ni guerre am na, neenu risque lay doon si force américain yi nekk si Moyen-Orient bi. Donc nee na bu nu amalee opération contre Iran, ndaxte neen Iran dafa exposé, Iran nekk na benn dëkk boo xamante dafa exposé benn arsenal missile yu important ak yu sophistiqué ñoom Iran. Ba tax na nee na amaana frappe représailles dana am, mooy bu kii frappé, kii frappé. Te nee na ba tax na nee na daal loolu dana nekk lu doy waar si force américain nekk si Moyen-Orient bi. Aussi tamit mën na do risque la pour ñu dugg si benn conflit régional bu yaatu. Donc responsable yi nag déclaré nañu que ni États-Unis mi ngi xaar pour daal riposte bu amee, riposte am diggante Iran, seen diggante ak Iran. Donc ñu dugg ci benn série frappe boo xamante ni dinañ ko am seen diggante ak Iran. Tey bokk na ci information yi. Sëñ Kébé, maa ngi lay nuyu baax a baax. Kébé bisu, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax ci ànd bi, di jaajëfal aussi sëñ Babacar Tine, aussi di jaajëfal aussi sëñ Bagnas. Donc journal bii di Yediot Ahronot dafa dëggal que ni Netanyahu jot na ndigal feu vert ci Donald Trump pour mu attaquer Iran. Mais ñoom Israël li ñuy xaar lenn kese la, mooy que ni échec am ci waxtaan yi, bu ko defee ñu commencé. Nee non, loolu la Israël di xaar. Donc lii yëpp nag genre menace la yoo xamante ni dañ koy teg rek pour bon iranien yi tiit ak dellu ginnaaw. Mais ku nekk xam na ni guerre médiatique moom yàgg nay am ci genre conflit yi. Ba tey bokk na ci information yi, moom Marco Rubio nee na daal adduna bi mbir yu bëre mu jëm ci wàllu institution ak yu ni mel yu bëre dan ko war a defaraat, ndaxte yu si bëri ñoo ngi juddi woon 1945, surtout nag ONU. Nee na ONU nekk na benn organisation boo xamante ni daal mi ngi si miir bi, léegi dañ ko tege si miir bi. Loolu la Marco Rubio xamle. Nee na nag demandé wul pour ñu supprimer ONU, mais daal il fallait que ñu defaraat ko. Donc loolu la xamle ne il faut ñu defaraat ko, ndax nee na États-Unis nee na état ONU dafa échoué ci rôle yu bëri yoo xam waroon na ko ci crise yu àdduna bi, si mbiru àdduna bi. Donc Multilatéral. Su nee na surtout guerre Gaza ba ak conflit Ukraine bi, ONU amul benn solution boo xamante ni teg nañ ko fi mu nekk zalu solution traditionnelle. Nee na daal nee na ñoom solution traditionnelle, ordre ancien yi moom lay teg ñoom waa ONU. Donc nee na lu jëm si wàllu retour leadership américain yi, nee na loolu lu ñu dëggal la, ndaxte États-Unis ak ay partenaires am yi, ñoom libéré nañu, ñoom ñoo tax ñu libéré prisonnier Gaza yi. Aussi tamit moo ñoom ñoo waral ñu indi Russie ak Ukraine si table waxtaan. Donc nag nee na bëggul ñu jële fi ONU carrément, mais daal il faut que ñu amal si ay réformes. Donc nee na daal loolu benn tournant bu majeur la. Nee na États-Unis nekkul, maanaam waru si nekk benn membre simple kese. États-Unis li mu si war a nekk daal mooy que ni moteur bu mag la war a doon si ONU, surtout lu jëm si wàllu système réforme yu réforme yaa xamante war nañ ko si amal. Donc loolu xam ne, mais daal li ma si xam daal mooy que ni ñoom américains yi, li ñuy def nii yëpp, li waral ñu wan ginnaaw ONU mooy que ni ONU dafa nekk, dañ ko tegoon mu nekk benn organisation boo xamante ni pour àdduna bi yëpp la. Ñoom nag ñoo ko doon financé, ñoom américains yi. Comme ki nga xamante ni moom moo kilifa gi nga xamante ni moom moo daan moom la ñu daan, maanaam kilifa gi war a def yoon bu demee bay jalgati, du bëgg ñu koy kii daal, du bëgg ñu koy wël ñu koy ñu naan ko kat li nga def nii du noonu, nii la. Te ONU actuel loolu lay doon doxalee ak États-Unis, loo États-Unis di ko diaboliser li ni mel. Mais benn jeu la boo xamante ni ñoom américains yi ñoo koy amal, ñoo ko amal ak ONU rek. Mais ñoom ONU seen mbir la, ay ONU ak ay Organisation mondiale de la santé yëpp si loxo États-Unis la nekk, ñoom ñoo koy financé. Donc mbiru Gaza bi, ku nekk xam na ni Israël respecté wul ak yelleef doomu aadama. Kon le fait que américains yi wàññeeku di jàppale Israël, kon du mën a ànd ak ONU, malgré que ONU moom dinañ ko wax ni que yow kat jéewal sa li nga war a wax, wax ka rek, mais ñun tamit dinañ jàkkaarloog yow. G benn film quoi boo xamante moo la. Mais tamit ONU, ñu bëri ñu d'accord que ni réforme yi nekk ONU dañ ko war a changer, dañ ko war a changer, ndaxte ONU cinq réew yu mag yi nga xamante ni ñoo am droit de veto ñoom kese, loolu amul benn sens. Tey bu fekkee ni adduna bi ñoom ñépp ànd si comme ñu war a teg sanction wala ñu war a dal si kaw benn réew, États-Unis, Chine, Russie, Royaume-Uni ak France, ñoom buñ taxawee ni mbir moomu du am, kenn kese bu si taxawee ni du am, du am. Mi ngi mel ne comme kaaw Corée du Nord, dañ ko bëggoon teg sanction yu sévère, mais Russie moo si teg tànkam, moo tax sanction yi antuwul. Kon réew yi buñ doon 100 réew, buñ fekkoon ni 100 réew bu manqué benn, kenn ki moo rocceeku te am droit de veto ni kat man ànduma si, loolu du antu. Moo tax daal ONU il fallait ñu defaraat ko, il fallait ñu defaraat ko, mais ni muy doxee ni mënul régler benn conflit. Waaw, ONU dafa war a nekk benn, mais seeni ta lii yëpp seen tappale la ñoom américains yi, ndax OTAN bii ñu samp normalement waroon nañ samp benn militaire, benn kiiw militaire boo xam àdduna bi yëpp ñoo koy bokk, ONU di ko jiite. Waaw, mais daal yow bu fekkee ni yow da nga samp ONU ba pare, yow ko bëgg a attaqué, attaqué ko, même boo demee Nations Unies, Nations Unies ni kat kii waroo ko attaqué, yow dafa lay neex nga dem attaqué ko. Kon ONU amul benn sens. Ñu moo tax am na kuy doxal yoon. Ñoom américains yi dañu teg ONU muy doxal yoon, mais joxuñu ko doole boo xamante ni moom lay utiliser pour mën a contre qui que ce soit. Donc moo tax daal ay outils la yoo xamante moo ko Organisation mondiale de la santé que ONU yëpp ay mbiru tappale la.
Yoo xamante ni après deuxième guerre mondiale bi lan ko fi sampa, mais daal amul benn njariñ, ñoom rek lay amal njariñ. Ma àq ak yelleef doomu aadama, bu leen arrangé ñu teg, bu leen arrangé wul duñ wax lu si jëm. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Moussa Dione, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Donc moom Macron, si sommet de la paix bi am fële, sommet sécurité bi am fële sa Allemagne, Macron dafa xam le ni 3 at a ngi nii ñoo ngi doon wax ni dañuy yóbbu économie Russie au genou, mais nee na daal ba léegi nii loolu amul. Donc malgré que nee na ñoo ngi isolé économie Russie aussi, war na neen li ñu war a def mooy que ni assurer Ukraine pour mu am défense, mais joxewuñ ko défense bi nga xamante ni moom la ñu assuré woon que Ukraine que ni dinañ ko jox. Neen na wax dëgg, neen na nag ñoom defuñu ko, joxuñu ko défense boobu. Neen te loolu noonu ñoom Europe exemple bu bon lan si wane, la ñu wane fi si mbiru Ukraine bi. Te nee na Europe ñoom dañu war a nekk benn acteur bu am importance si bépp mbir moo xamante ni mi ngi si àdduna bi. Waaw, nee na daal économie russe ba léegi nii yóbbuwuñ ko genou, aussi leen digoon Ukraine defuñu si dara. Nen daal mbiru Ukraine bi daal exemple bu bon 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 lan si kii lan si wane. Ba tey bokk na si information yi, moom sénateur américain bi de Lindsey Graham, moom dafa xamle ni ba tey démb génnoon na wax, waaye tey tamit génnaan na wax. Nee na daal ñu éliminer Khamenei yi dana nekk dana neen Khamenei daal dinañ ko rey comme ni nu rey woon Hitler 1935. Nee na bu booba, nee na bu ñu reyee Khamenei daal dinañ sauver dund bi, vie yu bëri dinañ ko sauver. Te nee na am nañ occasion pour def ko ak Ayatollah. Donc nee na nag du promettre kenn que ni kañ la war a doon ak suba la wala lendemain, mais daal gis na ni daal loolu dinañ ko def ñoom américain, te dana nekk lu gën si ñoom. Donc ñoom Iran nag, Khamenei moom préparé wu na bu yàgg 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 yàgg, ndaxte nee na moom lu mu yàgg yàgg daf fiy jógee. Kon tey tamit bu fekkoon dafa dem tey tamit dafay te mu jóge si Yàlla, du doon lu koy naqari, ndax nee na moom daal li muy dund dund na ko pare, ragalul dee daal. Te aussi tamit am na information yu nu am que ni imam xa kii nii bu fi jógee déjà am na keneen koo xamante ni teg nañ ko mu nekk ku ko war a wuutu. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Mor Baye Fall, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Dieng Baye Fall, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi, di jaajëfal aussi sëñ Daouda Niang, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Donc Kim Jong moom tey dafa amaloon visite fële sa soldat yi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan si bi ñuy libéré région bu Kursk. Donc mooy ñi nga ñoom ñoo libéré région bu Kursk te waa OTAN duggoon fa. Donc moom tey dafa amoon benn visite di leen honoré, moom Kim Jong. Donc si la xam leen ni daal ñoo ngi amal benn projet bi nga xamante ni daal projet pour mémoire contribution militaire nord-coréen yi nga xamante ni ñoo faatu woon foofu te ñu denc leen fii, te ñu denc leen si béréb bi. Xam na ne ni daal lu am importance la seen participation si combat boobu. Aussi tamit nee na si jamono visite boobu, dirigeant nord-coréen bi xam na leen ne ni donc nee na li héros la, héros la, héros la boo xamante ni daal amul, maanaam daal amul ku mel ni ñoom. Te nee na ñoom aussi dañu amoon courage dem foofu sa guerre ba, dañu amoon courage ñoom soldat nord-coréen yooyu nga xamante ni ñoo fa faatoo. Nee na lii nag histoire Corée du Nord dina ko bind. Xamle na ni aussi tamit lu mën a lu nécessité la pour ñu préserver mémoire héros yi, soldat, seen soldat yi faatu pour Génération bi nga xamante ni ñoo ngi ñëw. Loolu la xamle moom dirigeant nord coréen. Ba tey bokk na ci information, Zelensky nee na daal pour guerre bi jeex, il faut ñu xaar Vladimir Poutine dee, ndax nee na Vladimir Poutine jeexal na ba pare. Donc comme guerre bi mi ngi continuer, il fallait que ñu xaar mu dee, mooy tax guerre bi mën a arrêté. Moo tax daal nee na il faut ñu xaar temps bu bëre, il faut ñu xaaraat temps bu bëre si diggante. Nee na si diggante bi Vladimir Poutine mën na dee, ndax nee na moom moo gën a féete xale, moo gën a féete xale Vladimir Poutine. Zelensky loolu la xamle. Waaye daf may fàttali rek Zelensky xale ba la mu doon waxtaan ak mag ma, xale bi jooy, mag mi tasanteeg moom si tefes bi, xale bi di jooy. Mu ni ko: "Doom, looy jooy?" Mu ni ko: Man de ragal dee moo tax may jooy." Mu ni ko: "Doom, looy jooy? Yow xale nga, xale du dee." Mu ni ko: "Maam booy, man de dama gis ni bu ñuy boyal taal, ñax mu sew mi moom la ñuy jiital." Mu ni ko: "Ah doom, wax nga dëgg de, yaayay jooy de, jooyal de." Waaye Zelensky mii dafa mel ne bàyyiwul xel que ni dee moom bàyyiwu fi xale, bàyyiwu fi mag, ba tax mu naan dafay xaar Vladimir Poutine dee, ndax Vladimir Poutine mag la ba nekk na mag, léegi mu jeexal, te moom xale la, am na yaakaar que ni daal moom moo koy njëkk a dee. Donc fi ñu koy jeexalee mooy ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, Abbas Araghchi, nee na daal moom comportement européen yi daal si conférence bi am Munich daal neexu ko. Mais daal neexu ko, ndaxte ñoom mbiru Iran bi daal dañ ko jël di ko médiatiser. Donc moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères dafa ni Europe ñoom dañu waroon nekk benn acteur central si waxtaan bi, mais rôle bi nga xamante ni moom lañ jël nekk na rôle boo xamante ni désormais bu négligeable la. Donc ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères aussi si la xam ne ni dafa xam ne daal politique européen yi donc nekk na maanaam politique, façon politique bi nga xamante ni moom la ñuy politiquer, moom moo leen yóbbu actuellement ni ñu perte seen influence si àdduna bi. Donc ne lii moo tax ñu perte seen influence si àdduna bi, ndaxte àdduna bi actuellement nii booy wax mën naa wax ni Russie ngay wax ak Chine ak États-Unis ak Iran, mais Europe moom ñu bëri léegi dañ ko sax fàtte. Donc mbokk yi, xam naa ni fii laay yemale xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy déglu, muy ñi si kaw ak ñi ma doon topp si kër yi yëpp. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Baye Fall aussi jaajëf, Baye Niass, Babacar Tine, di jaajëfal Souleymane Diop, sëñ Saliou Thioub, ba sëñ Saliou Thioub, sëñ Daouda, di jaajëfal aussi sëñ Touba Minam, ñoo ngi ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Jililo ak sëñ Bamba, di jaajëfal aussi sëñ Babacar Lo, moom moo gëj nañ ko dégg, mais ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal aussi Baye Niass, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñoom Cheikh Tidiane Boye ak ñoom bëgg mbokk yëpp daal, ñoo ngi leen di ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Ñoom sëñ Balla Kokki, ñoo ngi koy jaajëfal aussi, di jaajëfal mbokk yëpp, di leen wax ni ginnaaw bi ma jaajëfalee sëñ Cheikh Mbacke, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.